Tey ci suba dañu tase woon ci gouvernance bu Thiès bi ñu ko autorité de tutelle bi laajee pour waxtaan li nga xam ne dafa jëm ci kaaraange yoon. Ku ne xam na ne Sénégal dafa mettre en place benn agence bu ñu tuddee Agence nationale pour la sécurité routière, muy ANASER, war a mën a ànd ak acteurs yi pour que lépp luy kaaraange ñu teg ko, nit ñi war ko mën a doxalee ci kaw tali, ñu doxalee ko. Loolu moo taxoon tey ñu woote woon, woo acteurs yi yëpp, woo service étatique yi, transporteurs yi ñëw, chauffeurs yi ñëw, ñi nga xam ne dañuy dawal ay vélo taxi, communément appelé Jakarta, ñu ñëw teew waxtaan bi pour ñu waxtaan ak ñoom. Ñoom tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy ëpp li ñuy utiliser yoon yi, wax ñu lan la ñu jàpp ne moom mooy waral l'accident yi. Ñu waxtaan ak ñun, wax ñu ne lii ak lii ak lii que ñun seetlu nañ ne fu ñu ko gis rek l'accident dina am. Bu ko defee tamit ñu wax ñu ne bu ñu sañoon ngeen doxalee nii ak nii ak nii. Ñoom nag ay proposition la ñuy joxe, agence bi jël ko, xool avec les techniciens ndax proposition yooyu c'est réalisable ou pas. Bu réalisable, ñu fexe mettre ko en œuvre. Bu réalisable lu tamit, ñu fexe joyanti ko ba nga xamante ne que dinañ ko mën a mettre en œuvre ba accident yi gën a mën a wàññeeku bu baax a baax. Waaw, bu ñu jëlee li nga xam ne moom mooy moto Jakarta yi, transport par vélo taxi dafa doon loo xamante ne état bu Sénégal moom moo ko réglementé, muy arrêté am arrêté bu daté woon depuis 2012 nekk fi. Mu nekk ku bëgg a def transport par vélo taxi, conditions yi nga war a respecté. Waaye gis nañu ne ci mise en œuvre bi, naam secteur boobu noonu tey mu ngi absorber jeunes yu bëri, ñu siy xëy di am lu ñu suturloo, di am lu ñu jàppale seeni waajur. Waaye ñu si bëri règle li règlement bi wax topp ñu ko. Loolu nag day tax ñun gaa du ñu tëb a tëb rek, ndax am na benn volet économique ak social bu mag boo xam ne war nañ ko jël en compte. Dañ leen di bàyyi ñuy liggéey seen liggéey, waaye ñu fexe accompagner leen ba nga xamante ne li yoon tëral ne nii lañ war a doxalee, ñu fexe ñoom tamit ba tënku ci li yoon tëral. Bu ñu jëlee war gaynde yi, tur bi rek déjà dafa xaw a doy waar, waaye Thiès ku ne xam na ne dëkku war gaynde la, te mënuñu amee tamit si benn dëkk transport boo xam ne dañ koy wax régulier ak beneen boo xam ne dafa irrégulier. Donc ce qui fait que ñun depuis bi ñu ñëwee ba léegi, en tout cas signalé nañ ñu ko, mais à l'interne tamit ñu ngi liggéey, ndax mënuñu tamit lépp lu ñu liggéey rek génn ne lii ak lii lañ ci def, fii ak fii lañ ci toll. Dañuy liggéey ba pare, maintenant bu ñu opérationnaliser waxtaan, ñëw ne leen lii lañ amoon kat, nii ak nii lañ ko defee, lii mooy résultat yi nga xamante ne am nañ ko ci. Mais ya njort nañ ne fii ak ay bés yu néew dootul bëreeti, dinañ commencé xool nan la ñuy fexee ba phénomène boobu wàññeeku fi bu baax a baax. Soxna si, yaakaar naa at yii nii yëpp ku am gis-gis di xool di nga gis ne li ñu construit ci ay tali yu bees bari na lool, te qualité tali yi tamit nekk na tali yoo xam ne dafay répondre aux normes. Piste de production tamit ñu ngi koy continuer di defar ba léegi, te région de Thiès, ku xool biir région bi xam ne vraiment en terme de route la région est très bien fournie. Maintenant nag du ñàkk tali yoo xamante ne dina am ay kàmb fi, dina am ay pax fi, am ay défectuosité yoo xamante ne dañ ko war a réhabiliter, war ko réfectionner. Mais luñ si mën di jot rek muy signalement, envoyé nañ ko agence bi nga xam ne moom moo ko war a gérer. Te chaque fois bu ñu leen ko yónnee, bi si mujj mooy bu pont bu Mbaling, dañuy jël disposition yi nga xamante ne war nañ ko jël ba loolu nga xam ne war nañ ko réparer, ñu réparer ko. Dinañ ko topp ndaxte te chaque jour, tey rek moo si mujj, am na benn accident bu ñu déploré bu am à hauteur de Louga, engendré vraiment pas mal de décès. Ñuy massawu ñi nga xamante ne seeni ay mbokk ñoom ñoo si ñàkk seen bakkan. Donc dafa doo comme dafa nekk loo xamante ne dañuy dund ak moom, mu nekk fi chaque jour, suivi mënta ñàkk. Mesures yi nga xamante ne jëloon nañ ko ci conseil interministériel bi, mise en œuvre bi ñu commencé ko, force de sécurité et de défense di ko appliquer sur le terrain. Ñu ngi def suivi yi ci comité yi nga xam ne war nañ ko fa def, di am les remontées de données ci comité yi nga xam ne war nañ ko fa def. Lépp lu ñu waxtaanee fii tamit, ñu ngi xool ba xam nan la ñuy tegee en place un comité ad hoc boo xam ne day représenter les représentants d'acteurs. Ñu fexe ba tamit li nga xam ne teg nañu ko fii ak retour yi ñuy am sur le terrain, ñu fexe di def le suivi ba nga xamante ne nii accident yi dina wàññeeku bu baax a baax. Ndax njort nañ ne bu suivi amul rek, amaana liñ ci namm mooy accident yi wàññeeku ba pare tamit ñiy ñàkk seen i bakkan ci tali bi wàññeeku lool lool lool, nit ñi am des comportements vraiment respectueux, si je peux dire ainsi, sur la route, mën a nekk de rigueur ba nga xamante ne nga gis policier ak nga ñàkk a gis policier, ku nekk xam nga li nga war a def te noonu nga koy defee.
Waaw, tey du ñëwoon fii ci Thiès ci ndigalu ministre des Infrastructures, des Transports terrestres et des Désenclavement, monsieur Mansour Faye, ci gouverneur région bi, mu organiser ndaje bu ñuy wooyee CRD. Ndaje boobu ñu jagleel ko wàllum kaaraange yoon. Prétexte bi mooy état dafa tëral kuréel gu bees ñu tuddee ko Agence nationale de sécurité routière, muy ANASER. Ba mu ko tëralee léegi, Donc ñu commencé activités yi depuis juin 2022. Te bu la dénkee mbir nga xam ne mbir réew mi yëpp ko bokk, da ngay dem fekki waa réew ma fa ñu ne, région bu nekk ki ko jiite muy gouverneur ba, woote ndaje ñu waxtaanee liñ la dénk lan la ak région bi lan moo fay doon taxawaayam. Loolu moo indi woon ñu commencé woon CRD yi, dem ba def sept régions. Tey mooy huitième région bi nga xam ne ñu ngi koy def fii si Thiès. Gannaaw suba si alxames bi ñu ngi jëm Louga pour continuer liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def. Ñuy féliciter gouverneur région ci organisation bi nga xam ne def na ko ak acteurs yi nga xam ni invité na leen mu matale lool. Amul benn secteur d'activité wala acteur bi nga xam ne sa loxo laale na ci wàllum kaaraange yoon te teewoo ci salle bi. Kooku tey kon pour weesu gouverneur la. Donc di leen gërëm ci loolu, gërëm acteurs yi ci seen générosité, parce que li fi génn ci xalaat ak xam-xam dina permettre effectivement ñu mën a taxawal donc plan boobu ñuy wax plan local de sécurité routière ci région bi, mu mën a alimenter la stratégie nationale de sécurité routière. Donc ci njàngat li ñu ci mën a jàpp d'abord mooy que ni ñoom ñëpp wax nañu ANASER kuréel bi nañ ko lawal ba mu wàcc ci biir département yi sax. Loolu bàyyi nañ ci xel, waaye di fàttali rek ni administration am na nu muy bindoo. ANASER agence état la, agence la, donc agence, donc administration la bokk. Administration am na nu muy doxee. Fu ñu toll ni suñu organisation administrative donc niveau régional la yem. Service régional yi, surtout si yenn suñu ministère yi, ay service régional la am. Service régional yooyu donc mi ngi aju ci gouverneur région yi. Donc loolu daañu ko taxawal dans un premier temps, laat ñuy xool nag ban organisation la ñuy teg ak comité ad hoc bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ak gouverneur pour nga xam ne daañu mën wàcc si terrain, dem ci département yi, dem ci yenn communes yi pour lawal liggéey boobu. Loolu mooy benn. Beneen bi mooy lu jëm ci wàllum renouvellement du parc bi feeñ na fi. Ñëpp xam nañu ni parc Sénégal bi donc màgget na lool, te liy faatu ci accident yi wala accident yi li ci bare, boo jëree 100, 80 yëpp impliqué na auto transport, moo xam marchandise la yëpp, moo xam transport de personne la. Donc loolu day yell kon état bi dimbali acteurs yooyu ñu renouveler parc, donte acteurs yi ñoo war renouveler seen parc bopp, parce que ay opérateurs privés lañu, ay privé lañu, ñoo war a renouveler seen outil de travail. État bi dafa war ñëw pour encadrer leen, jàppale leen. Bu ñu xamee ñoom am nañ jafe-jafe boobu nag, état ñëw ak dooleem, xëy na impulsé leen, jàppale leen ci wàll woowu. Waaye ñoom ñoo war a def comme maçon bi ni mu koy defee, comme mécanicien bi ni mu koy defee, comme yeneen corps de métier ni ñu amee seen outil de travail di ko renouveler seen bopp. Transporteur bi noonu la war renouveler boppam donc outil de travail am. Loolu donc état mu ngi ciy taxaw. Lu fi gënaat mooy wàllum formation. Wàllum formation boobu am na solo parce que day permettre effectivement ñu jox acteurs yi jumtuwaay yu leen di permettre ñu am réflexe ak xam-xam pour nekk am comportement baax bi. Moo tax donc en école de formation yi nga xam ñu ngi koy teg dina permettre effectivement ñu atteindre objectif boobu nga xam ni daañu am tàggat ci wàllum métier transport ak wàllum sécurité routière ak yooyu yëpp dina am ci wàllu woowu. Donc wàllum formation yi daañu ci taxaw, dem ci gare routière yi, dem ci acteurs yi, dem ci à la base, dem à l'école, dem partout, donc pour effectivement donc dugal wàllum formation bi. Donc leneen li mooy wàllum tracasserie routière yi ak wàllu contrôle routier bi. Loolu war nañ ci. Donc liñ ci mën a wax comme en tout cas xibaar mooy liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey waa police ak waa gendarmerie ci teg ay xarala yu yees ci wàllum contrôle routier, lu mel ni ay radar, vidéo verbalisation, lu mel ni vraiment yi nga xam ne tey nit ki fële lay toll rek, ñu boo takkul ceinture xam nañ ko, boo dawee excès vitesse xam nañ ko, booy dawal di téléphoné xam nañ ko, ba bu ñu la arrêté sax di mën nañu xool ndax jël nga ñool la wala jëloo ñool la. Yooyu yëpp ci wàllum contrôle la nekk, loolu yëpp ci liggéey bi la nekk, loolu yëpp jëm na fi. Donc muy xibaar xalaat yi nga xam ne rafet na lool. Leneen li si def si yëpp nag ci wàllu secteur bi la, sécurité oto yi, visite technique beeg yu ni demee. Wax dëgg Yàlla matale na lépp la nga xam ni buñ ko defee kaaraange am ci yoon wi. Waxtaane nañ ko fii si Thiès te yaakaar nañ ni lañ fi doon wut si am nañ ko ci wàllu en tout cas jeexital ci réunion boobu. Di féliciter encore, di remercier donc gouverneur ak nu mu diriger débat bi. Mu doon débat bu dal, amul benn xët-xët, amul benn vraiment jafe-jafe. Ñu def nañ ko ci fulla, ci fayda, ci discipline, waaye ci xam-xam. Di leen sant, di leen gërëm.